Force spéciale groupe WhatsApp la boo xam ni ay dafa regroupé woon ay amis et sympathisants de Pastef. Ñoo créé woon benn groupe WhatsApp, comme groupe WhatsApp, tout le monde créé groupe WhatsApp. Ku nekk ci yéen am nga groupe WhatsApp boo bokk. Ñii groupe WhatsApp 3 normaux, groupe WhatsApp force spéciale, groupe WhatsApp Toppuka, groupe WhatsApp nu xumbute dagan. Donc groupe WhatsApp, ñoom ñu am seen groupe WhatsApp, tuddee ko force spéciale. Groupe WhatsApp bi nag am na ñu ci bokk, jarul may citer nom yi. Ñu créé seen groupe WhatsApp bi fa waxtaan. Léegi groupe WhatsApp boobu nag, en fait groupe WhatsApp boo xam ne la, dañ fay waxtaanee, di fa communiquer entre eux, di wax ci réunion yi Pastef, di wax manifestation bu amee, organisation yi, affaire bâche yi, affaire chaise yi, affaire nettoyage bi, après bu ñu naanee ndox mi, affaire jënd ndox. Ak loolu mooy groupe bi moo créé woon groupe force spéciale, maanaam ci organisation nu ñu organiser tout ce qui tourne autour de Pastef, di ko fa waxtaanee. Donc ku ci nekk ci ñun mun nga faa dugg, képp ku bokk ci Pastef mënoon nga faa dugg ci groupe WhatsApp boobu noonu nga xam ni pour communiquer la, wax ci manifestation buñ paree, ni ñuy foree ndox mi, ñu mbuusu ndox yi gars yi sànni, et cetera, et cetera, nettoyage beeg yooyu, et cetera. Donc ñu nekk aussi benn bras, je dirais, quand je dis armée, armée du bras yor ay armée. Bras armé mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw pour sàmm seen kaaraange leader, pour buñ ko attaqué wala buñ nangam ñu voilà. Donc groupe boobu ñëpp a ngi ci, am na ku feebar, am na benn cikili, am na ku wow, am na ku amul fit, am na ragal, lépp a ngi ci biir groupe boobu. Groupe boobu du ay groupe militaire, du ay groupe commando, du ay groupe bandit, du ay groupe wëyu. Ay simple sénégalais la, ñuy dëkk Yëmbal, ñii Kër Madiabel, ñii route de Boune, ñii Pataar, ñii Grand Yoff, et cetera, ñii lépp Yëmbal, ñii Pikine, ñii Géejawaay. Donc ñoo daje foofu, ok, di waxtaan. Donc mu am moment bi nga xam ni waxoon naa leen ko, système bi, premier manifestation bi nga xam ne Pastef dañoo jógoon pour def ko, dañ leen ko may. Gouvernement bi da doon bëgg a natt maanaam dooley Ousmane Sonko, mu ne xaaral ñu may leen la possibilité, seen première manifestation ñu jox leen, maanaam ñu accepter leen ko, ñu def. Gars yi def dajaloo foofu fees tep tep tep. Gars yi génn naan mat na 1 million, ñi naan mat na 500 000 personnes, ñi naan mat na. Gouvernement bi natt na, ah, ñii am nañ doole, seen doole mi ngi fi ba léegi. Donc ñii bu ñu leen mayaatee beneen possibilité du baax. Gars yi Pastef dawaat dem dugal, gars yi rejeté. Ousmane Sonko génn na leen léegi nañ jàpp kubéer yi di dóor, parce que nag gars yi foofu mooy première fois bu ñu leen accepté lee, te foofu mooy dernière fois ba suñ jonn Yàlla tey bu ñu accepté lee Pastef ak li ko wër pour ñu def manifestation. Première manifestation et dernier. Yeneen yëpp après ay kubéer dóor fii, xam nga tintamarre bi di dal kii, affaire yooyu ñëpp mun nañ ko def, c'est bon, c'est des formes de lutte, et cetera, et cetera. Mais lutte bi nga xam ne moo gën a efficace, terrain boobu noonu fees dal ak nit boobu moom, gouvernement bi daf ne allah kulli àll dootu fi amati, dootu fi amati. Ndekete ñii dañoo am pouvoir, dañoo am doole, te dañuy drainer du ay foule, dañuy drainer du monde. Donc ñu rejeté leen ko. Muy deuxième bi ñu dóor ay. Troisième bi ñu ne encore dañuy dajalewaat, mooy le 17 boobu noonu, ñu ne dañuy dajaloo def benn manifestation internationale bu doy waar, bu kawe, bu raw sax bu ñu amoon. Ok, gouvernement bi ñoom pare woon nañ ne duñu accepter manifestation boobu. Ñu dem infiltrer force spéciale bi, dugg ci biir force spéciale, mooy groupe boobu, groupe WhatsApp, groupe WhatsApp bi, ñu dugg ci groupe WhatsApp bi. Donc groupe WhatsApp boobu noonu ñu infiltrer ko, dugg toog. Bon, bu ñu duggee tamit xam nañ ni ñii amuñu dara li ñuy def. Waxtaan yëpp ñoom ñi ngi ak moom ay buñ demee dañuy def réunion, parce que ñoom ñëpp pare woon nañ, parce que boo seetloo gouvernement bi, le même jour la ñuy joxe permis, accepté gars yi pour ñu def manifestation. Le même jour dañuy téye affaire bi, téye affaire bi ba jour samedi wala jour vendredi, ñu doog leen ko jox à 10 heures wala à 11 heures, pour ñu bañ a dajaloo en attendant. Léegi nag bu leen fàtte ni première fois bu ñu accepté manifestation bi, dañoo téye woon sénégalais yi pour bu ñu ñëw obélisque. Am na ay oto yu ñu arrêté ci yoonu biisu Kaolack bi dañ ko arrêté, biisu Fatick bi dañ ko arrêté, biisu Tamba bi dañ ko arrêté, biisu et cetera, et cetera. Ñi naan biisu Tamba bi dafa këppu, fen yooyu yëpp, tout ça c'était le gouvernement en fait.
Mais malgré tout ak lépp lu mu pexe, mais teewul Sénégalais yi génn nañ en masse. Loolu jour boobu xeex nañ ba sonn pour Sénégalais bu ñu génn, ñuy fatt ay rue ak ay ruelle, mais Sénégalais génn nañ malgré. Donc ñu am ci défaite nag, défaite bu leen metti, parce que def nañ tout pour kenn bañ a génn. Ñu ne gis nga Ousmane Sonko drainé wul du foule, drainé wul dara, kon ki attaqué ko day yomb. Mais malheureusement, vraiment, Sénégalais yëpp génn. Deuxième bi wax naa leen ko, mooy bu ngeen di fëgg ci bool yi. Troisième bi ngeen fëgg bool. Quatrième bi, Ousmane Sonko taxaw ne amatul fëgg bool, kii moomuñu, amatul fëgg bool. Le 17 dañuy génn, avec autorisation ou sans autorisation dañuy génn. Loolu la ñëpp wax. Gars yi taxaw na, gars yi nag, gouvernement bi taxaw ne boobu ñuy xaar autorisation, mais gouvernement bi joxegul. Ñu ne avec autorisation ou sans autorisation dañuy génn. Léegi nag waa Pastef yeeg gars yi, sympathisants yi et tout, ne dañuy booloo ñoom, au moins dinañ génn. Mais kenn génnewul arme, kenn yorul paaka, kenn yorul lemset, kenn yorul almet. Donc ñu commencé ñoom dajaloo ci groupe boobu noonu, groupe WhatsApp force spéciale boobu, di waxtaan. Bon, bu ñu accepté les autorisations yi, nan la ñuy def? Kan mooy jënd mbuusu ndox yi? Kan mooy jënd, ñan mooy jënd ndox yi, chaise yi, bâche yi, nangam nangam. Ñoom ñu ngi si yoon préparation yooyu. Bu dee day accepté wuñ tamit, nan la ñuy demee obélisque? Ñiy jaar fii, ñiy jaar gauche, mais pas ay dem ay taal dara wala lakk dara, mais nan la ñuy demee foofu pour dajaloo? Donc loolu ñëpp préparé woon nañ ko le 17 boobu, le 17, le 17, le 17, le 17, adduna bi yëpp di riir le 17. Donc ñoom ñu ñëw infiltrer groupe force spéciale bi, toog di déglu, mais dégguñu fa dara lu am solo. Ba waa force spéciale bi, ñoom groupe boobu joxante rendez-vous ne dañuy dem plage BCEAO. Plage BCEAO, foofu la ñuy réunion plage BCEAO. Ok, gars yi ñëw, ñiy dugg car rapide, xam nga duñ ay force spéciale, ah, duñ, parce que groupe bi la rek. Ñiy dugg car rapide, ñii Njaga Njaay, ñaar ñoo ci yoroon oto, ñaar ñoo ci yoroon oto, indi seen oto. Xam nga gars yi dajaloo ci plage bi, quelque commencé waxtaan: Waaw, xoolal, buñ ko accepté moom nii la ñuy def, ñii ñooy indi ndox mi, ñii ñooy indi kii bi, ñoo xoolal, il faut ñu def lii, il faut ñu def war. Ok, boobu noonu, comme ñoom dañ leen seen numéro yi, ku leen infiltré woon, gouvernement bi leen infiltré woon, moom moo jëloon numéro gars yi, ñoom ñëpp mu mettre leen sous écoute. Ñu ne woon force spéciale, groupe boobu yëpp, ba ci Ousmane Diagne sax ma nga ci force spéciale ba, mais jour réunion ba ñëwut, Amidia ñëwut. Donc ñu mettre leen sous écoute, ci toog di leen xaar, fekk ñoom defuñu dara. Waaw, léegi comme ni nga ko waxee que bool yi mujj wala bool yi jiitu, c'est la même chose, c'est pas important. Bool yi dama ci jaar rek wax leen ne def nañ fi façon xeex bu ne. Premier xeex bi mooy bu mu gars yi génnee, depuis boobu xeex amut. Leneen yëpp c'est des autres formes de lutte, que ça soit bool bi jiitu jiitu wala mujj wala yomal xiyaam, c'est pas important. C'est pas deful benn, deful ay effets yu marche yi génn ci mbedd yeeg yooyu di def. Donc c'est juste la nature a horreur du vide. Donc il fallait faire quelque chose pour juste, mais c'est des formes de lutte qui passent pas ci contexte social au Sénégal. Ku la wax ni day jàll, da lay nax. Donc voilà, mën nañ naxante sañu biir nag, forme de lutte bii, mais Sénégal du peuple buñ formé woo ci forme de lutte, yenn forme de lutte yi. Xam nga Sénégal xam nga lu mu xam, nangu sa yëf, nga dem agressé ko, nangu sa yëf wala mu nga perte. Mais ay neex neexal ak xaaral ma tàcc fii mu bàyyi ma, xaaral ma, yooyu moom c'est pas sénégalais, c'est pas sénégalais. Donc voilà, on évolue. Donc place BCEAO ñu def fa seen réunion. Bon, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sécurité urbaine préparé wu, jël seeni oto, def ci ay armes, def lépp, mel ni kuy jàpp ji ay bandi. Ñëw ba BCEAO, fekk booy toog di def seen waxtaan, waxtaan simple nii, ah rek ñu ñëw juuxu, bum def kan ga papa ka wër leen ndomb, ñoom ñëpp wër leen ndomb yu commencé dugg, jàpp ñu leen de, commencé ñoom ñu commencé di jeex, di jeex suufu géej gi, di jeex mel ni kuy génne ay armes. Oh, booy daw tëb, jël seen téléphone yi, commencé di leen enregistré. Ah, ñu ngi nii de, laaluñu dara, ñu ngi nii, yoruñu dara, yoruñu. Mais boobu gars yi ñi ngi jéem a, ñoom ñëw ñu jàpp, dañoo encercler booy, am ñu ñëw mel ni ñuy nager, dugg ci suuf si, commencé yulli suuf si, di gas, naan dañuy wër ay arme. Waaye arme booy kii, booy daw, ah, ñu ngi nii, ñii booy di yuuxu, laaluñu dara, ñu ngi nii, bu la ñu taqal ba yor ay appareil di leen kii, ñeneen ñaa ngi leen wër. Donc foofu lañ doon jéem a xool lu ñu dugalee ay arme ci biir suuf si, ne dañuy génne arme. Xam nga, di def seen suuf, di gas suuf si, suufu géej gi, di gas suufu plage bi, naan nii kuy nii di jeex, ñi ñii wër leen, ñi ci def seen film quoi.
Loolu yëpp dinañ leen expliquer kan moo ko jiitee ak seen film yooyu ñu def, policiers yi ñëw def seen affaire. Ok, bu ñu paree, ñu jàpp booy yi, dugal ñoom ñëpp, quelques booy yi fa newoon, dugal direction fii di sécurité urbaine, commissariat central. Waaw, donc wax naa leen affaire bi. Ñi ñuy woowee force spéciale, ay handicapé moteur, ay ñu feebar dialysé, ay mère de famille, ay père de famille, ay cordonnier, ay menuisier, ay maçon, ay tailleur, ay golder, ay gars yi wow, ñi feebar, ñi siburu, ñi pali, ñi kwashiorkor. Ñu dajale ay nit yoo xam ni wéruñu sax nag, mënuñu sax toj seen buntu kër, waxuma laa nag naan dañuy toj ay centrale. Mais far na ñun tibb ñun ñëpp ay golder lañ, maanaam wéruñu, ña fa ne sax wéruñu. Cordonnier bu jógee fee tëj bu géem, benn handicapé moteur, benn lafañ, benn ngaana, ñu dajale gars yi daal, indi ay ñoo xam ne ci kili woo kongu, koo xam koo ci bu mu wax mu faatu, ñu dem dajale ñi ñooy force spéciale yi quoi. Ok, malheureusement ñañ fa jël yëpp, ñi am dialyse, ñi war dialyser. Donc Yàlla may leen, jàpp ñu fa sax ku dëgër, ku dëgër sax jàpp ñu ko, ku wow sax dëgër ni sax jàpp ñu ko fa. Donc wax naa leen Ousmane Diagne moo géroon ci groupe bi affaire digital bi, financier bi, logistique bi et tout ça. Moo doon dajale ket yi, ay capitaine Touré, Ndeye Khady, et cetera, et cetera. Donc jour réunion bi, gars yi, Ousmane Diagne nekk fa woon, ñëwul. Donc ñu ñëw, li ñu def noonu yëpp, jàpp gars yi, Ami Dia tam nekk fa woon. Ñoom Ousmane Seck, ñett lañ doon wut. Ñoom Ousmane Seck moo fa noonu, moom mooy frère u Akhenaton bi. Ñëw jàpp gars yi plage BCEAO, xam nga, toog plage bi, def gars yi def cercle, ñu encercler leen, bla bla bla, wàcc nangam nangam. Bon, yóbbu leen, ñu yóbbu leen centrale sûreté urbaine, sànni leen fa noonu, dugal leen ci gris bi rek, dem seen yoon, ah, bàyyi leen fa. Booy daytaloo fa, waxuñu leen dara nag, sànni leen fa rek, dem seen yoon. Ñu toog ba 2 heures du matin, ñu commencé génn booy yi benn par benn, di leen enquête. Enquête bi nag, ça tourne toujours autour de xam nga Ousmane Sonko, jël téléphone gars yi, wër loo seq Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, est-ce que mos nga wax ak moom, ban groupe lay représenté Pastef? Loolu moo ne woon question yëpp que ñuy dégg, ay interrogation yëpp Ousmane Sonko la woon, Pastef, loo fa bokk, loo fa représenté, looy def, nangam nang, yooyu yëpp, loo seq ak moom. Di leen yuuxu, di leen napp, di leen saaga, di pour ñu avouer ay loo xam ne kenn xamul lan lay avouer, kenn xamul, kenn li leen dal ni mun na dal ku ne. Donc yëpp Ousmane Sonko la woon. Ousmane Sonko revenait bu kenn bu ñëwee, man xaw ma Ousmane Sonko, musuma toog ak moom. Force spéciale benn groupe la bu ñu ma dugal, kii moo ma dugal nii, nangam nangam, ñuy toog di waxtaan ay affaire te débat, bu manifestation amee nu ñuy def, nangam ak nangam. Gars yi yuuxu li, non non, da ngay fen, amu leen ay arme, amu leen nangam, waaye luy arme? Man dama am, man ni ñuy rey picc sax yoruma ko, man lance-pierre sax mënu ma ko defar, nga may wax ay waxu arme nangam. Ñu jàpp booy yuuxu, dugal, indi keneen. Donc ñuy laaj yëpp ne xamuñu Ousmane Sonko, tooguñu Ousmane Sonko, nekkuñu Ousmane Sonko. Xam nga ay sympathisants lañ, sympathisants de Pastef, wala dañuy adhéré ci Pastef yenn cellules yi, mais vraiment amuñu benn contact ak Ousmane Sonko. Ñu xool seen portable yi sax, amul numéro Ousmane Sonko. Waaw, maanaam man mii di wax nii sax aw ma numéro Ousmane Sonko déjà, aw ma numéro Ousmane Sonko, ñoom yor kenn yor ci woon presque numéro Ousmane Sonko. Donc ñu jàppale, 2h30 lañ commencé enquête yi, ñu commencé interroger benn par benn, dossier vide. Waaw, léegi nag ñu ñëw interroger le frère de Akhenaton, Ousmane Seck, interroger ko moom tamit. Xam nga, parce que dina ba ñu expliquer di ngeen xam lan moo tax ñoom ñu tànn, maanaam force spéciale bi kenn lañ ci soxla woon, mooy kii di frère u Akhenaton, parce que Akhenaton lañ bëgg a laal, mënuñu ko laal, ñu dem ci frère am Ousmane Seck. Jéem jéem jotu la, day xool ka nga gën a jege mu jaaree fa ba yàqal la. Waa seen woykat bee leen ko woon, jéem jéem jotu loo, da ngay xool ba gën a jege nga jaaree fa ba yàqal ko. Biraano bul ko faale, bla bla bla. Ok, loolu moom la, mais foofu rek laa indi. Jéem jéem jotu la, day xool que la gën a jege mu jaaree fa ba yàqal la. Donc ñoom Ousmane kii moo leen sonal, Akhenaton. Il fallait ñu am lu ñu infiltré foofu yëpp, c'était pour Akhenaton et pour Mamadou Seck. Mamadou Seck nag moom Ousmane Sonko ñoo bokkoon benn bureau, Ousmane Sonko moo ko formé. Donc Mamadou Seck, c'est pour Ousmane Sonko, Ousmane Seck C'est pour Akhenaton. Ñaari Seckeen yi la. Pape Mamadou Seck, c'était pour Ousmane Sonko. Ousmane Seck, c'est pour Akhenaton. Donc ñaar ñooñu lañ bëgg na jàngat jàpp. Donc il fallait ñu xool nu ñuy def pour mën a jàpp ñooñu. Donc voilà. Sinon tout le reste, c'est des tailleurs, c'est des handicapés, c'est des mères de famille. Voilà, ñi leen jéem loo, ñi leen di bugg craquer loo quoi. Avec le commissaire Sangaré, l'imbécile Sangaré bi ngeen xam ni moo agressé woon, moo ne woon commissaire Parcelle, agressé woon pharmacien ba, moom moo yor enquête bi. Le bandit saleté Sangaré, l'imbécile Sangaré, le cro-magnon Sangaré, kooku moo yoroon enquête bi. Le faiseur de sale nga xam ni moom promotion rek lay wër. Jaar na dig fu mu jaar, yëfu salte lay def Sangaré. Fu mu jaar def crime, yëfu salte rek lay def Sangaré. Donc Sangaré lañ joxoon deal bi. Sangaré nit ku salte ka, fàttaliku ngeen kan mooy Sangaré, le commissaire Sangaré. Donc moom moo yoroon dossier bi. Dossier bi yëpp nag, Ousmane Sonko la ñuy wër. Donc c'est un imbécile de la pire espèce. Ci torture, l'homme de Tetavax, ci torture ak sévice corporel, loolu rek lay lijjanti. Donc bu ñu ñëwee, Sangaré woote xamal autorités yi que booy amuñu dara. Sincèrement, booy groupe bi amuñu fu ñu jàpp, jàpp guñ ci dara. Jàpp nañ booy, mais gisuñu arme, gisuñu tus, dara gisuñu ko. Donc vraiment, gars yi ne leen: mais il faut ngeen jéem a xool ñi ngeen ciy jàpp, ñoo xam ne c'est un ancien militaire, un ancien garde du corps, xam nga, quelqu'un qui sait manipuler les armes, et cetera, et cetera. Ci la seen xel dem nag ci François Mancabou. Mancabou, naa leen fàttali, bokkul force spéciale ci groupe boobu, nekkul ci groupe bi, bokkul ci groupe bi. Il n'a absolument rien à voir ak force spéciale. François Mancabou bo xamu leen sax, xamu leen sax, lijjantiwu leen sax, nekku fa, bokkul Pastef, musul dem réunion Pastef, waxul ak waa Pastef, ànd nekkul ci loolu, nekkul. François Mancabou da cee sax nekkul. Mais il fallait, comme François Mancabou dañoo amoon problème ak Gadio, il fallait ñu jël François Mancabou, ñëw jéem ko dindi foofu noonu, dugal ko ci les forces spéciales, ne kii sax moo doon formé waa force spéciale, parce que c'était un ancien militaire Cobra, mooy un ancien militaire, un cerveau, et cetera. Ñu ne xaaral ñu dem jëli François Mancabou, dóor ko ci force spéciale yi, en attendant ñu mun ko utiliser comme benn pion, en attendant ñu xool nuñ ko mun a, parce que moom soxla woon nañ ko moom tamit, parce que il avait affaire ay problèmes yi mu amoon ak kii di nga xam ne moo nekkoon son garde du corps, moom mooy Gadio, Cheikh Tidiane Gadio. Donc le surlendemain ñu dem, ñu dajaloo dem bàyyi booy ci jeel bi. Booy xamuñu François Mancabou, François Mancabou xamuñu ko. Ñu le surlendemain à minuit, 1 heure, 2 heures du matin, ñu ñëw fëgg buntu kër François Mancabou, appartement am, ñetti yoon. François Mancabou woy, ñu ne François Mancabou, c'est qui? Ñu ne ko ñun la, dañoo ñëwoon seet si sa jabar. Waxuñu ko moom sax de, sa jabar, sa jabar lañ soxla woon quoi, sa jabar, sa jabar lañ soxla woon. Mu ne karaj karaj ubbi, dafa ubbi rek ñu dóor rek. François Mancabou arrière, ñu attaqué. Dafa nu mu ubbee, gars yi attaqué, bum gang bub de dugg. Bu ñu duggee, gars yi wër ko nombo. En attendant ñuy prise loxo bi, ñu gars yi mu bugg a raag ak ñoom, parce que comprendre moom dañ ko wax ne sa jabar la ñuy, mais moom lañ attaqué te jóg na lalam boobu presque summeeku woon na, summeeku woon na. Donc bu ñu attaqué, bu ñu dóoree, dañ ko bumax, dañoo bumax mu ñu songu këdd attaqué, ñee wër ko, gars yi wër, ñu lem loxo yi, dóor ko mën a di bumax ko ci kaw lal bi, naan ko: "Il est où la tablette? Il est où la tablette?" Waxuñu ko ay affaire force spéciale, waxuñu ko dara, dañ ne ko: "Il est où la tablette?" Loolu lañ ko doon laaj. Il est où la tablette? Il est où la tablette? Il est où la tablette? Commencé di jeex ci gàlle bi, il est où la tablette? Di jeex, di jeex néeg bi, commencé jël bagage yi, dëpp, yàq foofu yëpp, di wër tablette. Il est où la tablette? Il est où la tablette? Il est où la tablette? Waaw. Donc moom comprendre, mu ngi leen di wax naan: "Mais qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Lan moo am?" Ñu naan ko: "Il est où la tablette? Il est où la tablette?" Commencé di wër ci biir chambre bi, jaxase bagage yi, yëkkati lal yi, fekk mu ngi nekkoon ak jabaram. Ok, il est où la tablette? Di wër tablette bi. Bu ñu wëree, wër, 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 après jël ko, menotté ko, yóbbu direction sûreté urbaine. Moom mi ngi leen di laaj lan laa def. Ba léegi waxuñu ko loo def, waxuñu ko force spéciale. Il est où la tablette lañ ko doon laaj. Il est où la tablette?
Ñuy jël ko yóbbu ko grille ba. Moom fekk na fa booy yi, xamul sax booy. Waaw, tablette ba lañ doon wër, ndax tablette ba dafa Cheikh Tidiane Gadio moo ko jëndaloon. Mu nekk garde corps Cheikh Tidiane Gadio. Tablette boobu dafa am ay secret d'état yu doy waar, ay secret d'état yu yéeme. Cheikh Tidiane Gadio, bu muy bàyyi teg Cheikh Tidiane Gadio, Cheikh Tidiane Gadio da ko doon laaj tablette bi pour mu delloo ko tablette. Mu ne ko non, parce que Cheikh Tidiane Gadio da ko amaloon xaalis. Mu ne ko danga may fay sama xaalis boo bëggee jot ci tablette bi. Cheikh Tidiane Gadio nangu ko fay xaalisam bu mu ko amel, mu confisque tablette boobu, ne ko duma la jox tablette bi tant que joxoo ma sama xaalis. Problème boobu la ñu amoon. Loolu François Mancabou jël tablette boobu yóbbu këram. Te tablette boobu dafa am ay secret d'état, lu mu fu mu jaar ak François kii di Gadio, tout mi ngi ci biir, tout. Donc ñoom tablette bi lañ ko doon laaj: il est où la tablette, il est où la tablette, pour récupérer tablette boobu, parce que bu explosé la fa nekk moom dëkk ba tàkk. Donc ñu ñëw yóbbu ko. Bu ñu ko ñëwee, ñu ñëw sànni ko ci grille bi. Fekk boobu enquête nañ booy yi, moom xamul booy. Bu mu ñëwee, ñu sànni ko ci grille bi, mu toog. Déglu leen film bi, parce que procureur génn na, Jean Bocandé génn na, ñëpp génn nañ. Déglu leen bu baax, ngeen xool idée par idée, ngeen nattal seen bopp, xool ngeen di ngeen gis film bi carrément. Film kese la, duñ ci yokk, duñ ci wàññi, comme d'habitude. Te luñ leen wax ngeen gis ko, muy tey wala muy suba. Donc ñu jël François Mancabou sànni ci biir grille bi, ñu ngi leen di laaj: mais lan laa leen def, mais lan lu xew, nangam ak nangam. Loolu guddi la. Le lendemain ñi ñëw jël ko, teg ko di ko interroger. Loo kii Ousmane Sonko, même les mêmes questions reviennent: loo bokk Ousmane Sonko, ban groupe nga nekk, et cetera, et cetera, yow nangam ak nangam. Mu ne leen bi ngeen di wax xaw ma ko, j'ai aucun lien ak Ousmane Sonko, nekkuma sax ci monde boobu, nekkuma ci loolu, man maa ngi ci yeneen jàpp, maa ngi ci yeneen affaire. Waxuñu ko sax ay affaire force spéciale, ndax nekku fa, bokkul force spéciale. Donc ñu yiñ ko posé question yëpp, di ko jéem a torturer, torture yi ndaw yi, waxut. Foofu nag lañ ko njëkk a dóoree ba nopp droite bi toj fii, fii di sotteeku ci yaramam. Moom François Mancabou, fii moo njëkk a toj. Barre de fer lañ ko dóor fii, fii barre de fer. Bu ñu koy posé question yi muy bañ ne wo xamul luñ koy laaj, yoonam nekku ci. Barre de fer lañ ko njëkk a dóor fii ba fu mu toj, deret bi di senn nii, deret bi di senn. Mi ngi wax waa ji naan ko: mais yow, mais lan laa def ba nga may du, lan laa def? Gaa naan ko noppi. Commencé nag di ko dóor, di ko escanté faar yi fii, parce que dañ ko menotté, déjà dañ ko menotté. Bu nga tegee chaise, dañ ko menotté nii. Waa ji barre de fer la ko dóor fii, nopp droite bi fa la. Comme ñu ko suulee, ñu ko yaroon xam nañ bu baax, nañ xool nopp droite bi ñu ko toj, mooy premier dóor bu mu encaissé ci yaramam, barre de fer. Mu leen di: Mais qu'est-ce que j'ai fait, qu'est-ce que j'ai fait? Gars yi commencé di ko escanté. Buñ ko escanté nag, commencé di ko dóor ba mu xamee commencé sonn nii, parce que ñu ngi ko mënate di dóor, di dóor ci faar yi, bum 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 bum, ay di ko axe, di ko këdd, di ñu commencé xam ni si sonn na, ñu jël ko yóbbu ko. Waaw, fetal boobu, bon, ñëpp xam nañ ko. Am na lu nga xam ne xam ngeen ko bari, jaruma ci ñëw quoi. Fetalam la bu mu amoon, amoon na ay këyit, amoon na lépp, ñu nanguwaale parce que tablette bi ñu jëlaale fetal bi. Yooyu li ngeen xam, xam ngeen ko ba pare quoi. Film bi laa ñu décrire, mais bon, am na yoo xam ni bon, ça vaut pas la peine di revenir quand même. Ñëpp xam nañ ko. Fetal boobu, fetal boo xam ne yoroon na ko, am na këyit ak am na yëpp, donc c'est pas un problème. Voilà, ñu jël fetal ba yóbbu, doon fen naan ay këyit, gars yi indi leen këyit yi wan leen. Donc loolu yëpp ay film la woon, ci la bokk. C'est bon, merci beaucoup lu nga ma ko fàttali. Donc ñu de bu mu ko delloo nag ci grille bi, moom François Mancabou mer, parce que deret bi mi ngi tuuru, fajuñu ko, deret baa ngay tuuru ci ginnaaw, mooy barre de fer bu ñu ko dóor ak escanté yi ñu ko escanté. Sincèrement, foofu François Mancabou mer na comme tout le monde, ay yuuxu, sa saaga, mbëkk grille bi, mbëkk ko pour gaañ boppam, mbëkk ko pour rey boppam. Te mbëkk bu mu mbëkk grille bi, dara mënu ko fa kii, parce que nit bu meree mun na dóor, damn na nii, xaw ma dóor li, damn, fuck, shit, wala nga ne go merde, wala nga xam nga loolu comme ku mer, parce que dañ laa tooñ, dóor la, gaañ la. Donc mu bu ñu ko delloo ci grille bi, foofu dafa mer, di saaga, di saaga, di wax, di yuuxu, di saaga. Bu mu nekkee ci grille bi ci la mer. Xam nga comme benn yoon du mbëkk ay mbëkk ko nu seen procureur dóorkat boobu xaama di wax naan ay plus de 13 minutes, ay fen la, mbëkkul dara 13 minutes.
Comme tout le monde dafa dóor mu tey grille bi, yuuxu di leen saaga ay ndey, mbëkk grille bi, gaañu ci, deewu ci. Ba coow li commencé bëri ci ay yuuxu yu muy yuuxu saaga, gars yi ñëwaat génnewaat ko foofu, génn ko ci grille bi. Bañ ko génnee yóbbaat ko, yow da ngay saaga ndey, da ngay nangam, commencé mënata ko, dóor ko, takk ko. Foofu lañ ko poli, ñu takk tànk yi, lonk ko ci poli. Xam ngeen poli, poli teen yooyu noonu, ñu dugal ko ci couloir bi. Foofu ñuy toroxalee, foofu lañ ko lonk, bopp bi ci suuf, tànk yi ci kaw, ak menotte, menotte yi di ndekkul, bopp bi ci suuf, tànk yi ci kaw, ñu poli ko. Ok, ñu poli ko, commencé di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor. Foofu lañ dammee faar yi, di ko dóor, commencé damm faar yi, parce que dóor nañ ko foofu ba mu ne selaw. Mais boobu bopp bi dammugul. Nañ leen expliquer nan la bopp bi dammee. Mooy kii bi, mooy loos bi. Ok, parce que moom yëgul, tinul, bokkul, bokkaanul. Ñu def seen descente musclée, fëgg buntu ba, yooyu wax naa ko. Donc il est où la tablette? Il est où la tablette pour expliquer? Donc ñu jëlaat ko, foofu lañ ko dóor ba damm faare. Bañ koy dindi, bañ ko escanté ba mu sonn, ba mu tas tasar, ñuy dindi poli bi. Bu ñuy dindi poli bi, dañoo bàyyi bopp bi. Bopp bi moo dal ci karo yi kak. Foofu la dam baat bi dammee. Baat bi foofu la dammee, parce que bu ñuy bàyyi ponk lu jëmm, ñu dindi, bu ñuy dindi crochet bi ci poli bi, bopp bi la ñu bàyyi. Bopp bi moo dal ci karo bi. Loolu moo lem. Da ngay dégg foo toll di dégg kak, foofu nga dégg, foofu la baat bi dammee. Bon, mi ngi nii. Tu connais Ousmane Sonko? T'as quel lien avec lui? Xaw ma ko, musuma koo gis. Loo bokk ak force spéciale? Bon, ñu maas ko fa courant, maas nañ ko fa courant, takk nañ ko fa, nëqal nañ bopp bi ci ndox, génne ko mu tenir. Ñu bëgg ko avoué loo, mu bañ. Ci lañ ko jël dugalaat ko, mu nekk fa. Foofu la mbëkkee benn yoon, benn yoon mbëkk nii, yuuxu, saaga, comme tout le monde, mbëkk grille bi, ndax torture yi, ndax manque sommeil yi, ndax guddi gi. Ñu yóbbuwaat ko ruq bi. Foofu la ñu woowee ruq bi. Ruq bi, boo demee commissariat central, am na fu ñu woowee ruq bi. Ñu dugalaat ko ruq bi. Foofu lañ ko nag jël, lonk ko, dóor ko ci routine, escanté ko, delloo ko ci grille bi. Foofu la doon xataraayu nag, mbëkk grille bi, ndax liñ ko toroxal, torturé ko ba mu ne tot, blessure ak sang di couler ci ginnaaw nopp droite bi. Mu téye grille bi, di leen saaga, di yuuxu. Xam nga rek, boo meree sa xol tàng. Donc mu énervé, gars yi génnewaat ko fa, yóbbu ruq bi, lonk ko, di ko dóor. Bu ñu koy bàyyi nag la kii bi, baat bi dal ci karo bi. Loolu moo damm loos bi. Les hommes de Sangaré, ñu damm mâchoire bi, mâchoire bi. Donc nopp droite bi, faar yi, mâchoire bi, buñ koy wàccee ci la baat bi def karaj, ci la baat bi dammee. Boobu nag ñu jëlaat ko, dugalaat ko ci grille bi, ragal xool waa ji, waa ji sonn, ñu génn ko. Foofu lañ ko yóbbee nag hôpital. Waaw, takk nañ ko poli, takk ko ci kaw, bopp ci suuf, tànk ci kaw. Biñ ko wàccee lañ ko la bopp bi jiital, jiital bopp bi, jiitu ci karo yi. Luñ naan cervical, cervical bi moo damm, cervical moo damm, cervical, luñ naan cervical moo damm ci bopp bi. Mu ne karaj, cervical bi ne karaj, bopp bi lâché. Ñu yóbbu ko ci grille bi, génnewaat ko, yóbbu ko ci benn bureau. Toute la nuit di gis mu commencé néewi, ñu ngi ko menotté, di gis mu commencé néewi. Ñu jël ko nag, woote hôpital ne dañ koy yóbbu hôpital. Bañ ko yóbbu hôpital, jox ko médecin yi, médecin yi xool, xam ne kii c'est fini, fu ñu laal yàqu, faar ya damm na, baat ba damm na, Deret baa ngay tuuru. Ñu woolu jabar ji, jabar ji ñëw changel ko yére. Médecin yi kenn ñimewut a laal, kenn ñimewul laal, parce que xam ne ni kii dee na ba pare. Ñu woowaat police ba police bi ñëw jëlaat ko yóbbu, parce que amuñu luñ koy kii. Premier soin lañ ko defal, mooy fu deret bi doon tuuru, fuñ ko gaañ, ñu fomp deret bi, jabar ji changel ko yére, ñu ñëw jëlaat ko yóbbu, parce que amuñu luñ koy faj. Fépp damm na, kenn baat bu damm kenn mënu ko defar, ay faar yi damm foo jëm, et cetera, et cetera. Mënul tuñ, xamuñu fuñ jëm, ñoo xamatuñ fuñ jëm. Donc ñu jëlaat, ñu ne médecin yi dañ koy yóbbuwaat, ñu jëlaat yóbbu ko, fekk jabar ji changel na ko yére. Ñu yóbbuwaat ko. Buñ ko yóbbee nag, yóbbuñu ko ci grille bi, dañ ko yóbbu ci ki nga xam ni commissaire Sangaré, son adjoint, bureau adjoint commissaire Sangaré la ñu yóbbu kii di François Mancabou, mu toog ci chaise bi. Waaw, cervical bi moo damm, mu toog ci chaise bi. Foofu nag la commencé deret bi di coagulé wu ci yaram bi. Ñu xool gis ni kii il est mal au point, presque dee na ci seen loxo. Ñu jël dellu woote hôpital, delloowaat ko. Bañ ko delloowaatee hôpital tamit, même chose. Il a résisté 1 heure de temps, 2 heures de temps, 3 heures de temps, sànni quelques mots yu yeggut. Nii lañ ma def, xoolal, noppiwaat. Après 3 heures de temps mu door a dugg dans le coma. Ba mu duggee dans le coma, ñu dem ci médecin noonu, mu nekk dans le coma, dans le coma ba sedd guy. Ñu ñëw testé, gis ni dee na. Moom François Mancabou dee na. 1 heure de temps, 2 heures de temps, 3 heures de temps la résisté, après faatu, sedd guy dans le coma. Ñu dem gis le médecin légiste, mu lijjanti leen benn faux certificat de mort, bla bla, bañ a joxe corps bi. Moment boobu joxe wuñ corps bi, ñu ngi téye corps bi, parce que corps bi lépp cervical bi damm na, hémorragie interne, dóor na, rey, ñoom ñoo ko rey. Pour vous dire, François Mancabou mbëkkul giri, mbëkk na giri benn yoon, mooy bu mu meree di yuuxu comme tout le monde, mu nga meree di dóor fenn, ni nga meree di saaga, ni nga meree moom, mooy bu ñu ko njëkkee escanté, delloo ko ci giri bi. Foofu la mbëkkee benn giri, benn giri, waay foofu te dóor, waaye jeex na. Nekk di mbëkk, di mbëkk, di mbëkk ba faatu. Am ay fen la. Fii moo damm, fii, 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 bopp bi dara doo ci jóg. Fii moo damm, fii mooy bu ñu koy wàccee ci poli bi, di ko wàccee noonu, mu ne bum, bopp bi ne kakak, foofu la dammee. Lu ñu la wax la ne ay fen la. Ñu téye corps bi, bañ ko jox famille bi. En attendant ñu préparer le dossier bi procureur. Procureur, je le défie, fen la, fenkat la. Amady fenkat bu mag la. Waxoon na leen vidéo de 13 minutes, kenn mësu koo gis. Ne ko génne affaire dossier bi, déglu leen bu baax, lépp fen la, lépp ay kàcc la. Je le défie. Depuis belle lurette sa Hamadi fen na leen fi ne am na benn kii bu de 13 minutes, benn vidéo de 13 minutes. Hamadi, lan moo tax vidéo bi génnul? Hamadi, lu téye vidéo bi? Hamadi, lu tax vidéo bi joxoo ko journaliste yi? Hamadi, yaa mën a fen. Hamadi, yaa mën a fen. Hamadi, rusuloo nga bépp kaw la quoi. Fen rek nga nekkee, sale boulot. Boo génnee rek dañ laa sant yu salte yu koy def. Hamadi, yaa salte. Hamadi, yow yaay mbalit, yow yaay mbalit. Hamadi, yow yaay verre douche, yow yaay sax. Tu fais la honte de Kaolack, Hamadi, le procureur de la République, cet imbécile de merde là. Donc Hamadi génn, ñu préparé benn dossier jox ko Hamadi. Hamadi toog di fen rek, di lire, di fen, di une vidéo de 13 minutes. Après muy mbëkk, di mbëkk, di mbëkk, di mbëkk. Les vidéos sont là, lépp jël nañ ko, muy mbëkk, di mbëkk, di mbëkk ba sedd guy. Les vidéos moo rey boppam. Hamadi génn, boobu la duggaatee, boobu ngeen ko gëj a gisaat. Moom sal dañ ko def procureur pour salte, wax yu salte rek sek. Doo leen ko gis tant que gouvernement rayul nit mu génn pour fen. Hamadi Diouf, c'est un imbécile de la pire espèce. Donc ngeen gis, jàpp leen Sangaré, agresseur bi, commissaire Sangaré agresseur, ak Hamadi l'imbécile. Donc dossier bi yëpp ay imbécile ñoo ko yor. Donc ñu duul dajale, Hamadi duul dajale, wax ay waxu moo rey boppam, fekk foofu ñoom ñoo ko torturer et tout ça, voilà. Te François Mancabou, comme nu ma leen ko waxee encore, bokkul, yëgul, tinul, gisul. Il cherchait juste des aveux. Donc sottiwul. Ba mu dee aussi, comme nu ma leen ko waxee, ñu téye corps bi. Ok, noonu lañ defee fen joxe ko Et tout et tout, mais y a pas eu, comme nu ma leen ko waxee, benn vidéo bu ngeen gis, yaa amul dara. Foofu lañ paree ci François Mancabou jël jox kii di ay mbokkam, téye ko lu yàgg, jël jox kii di ay mbokkam, ñu dem suuli. Wax nañ nag ñoom dinañ ci topp, mais ba léegi dara amul.